Serigne Babacar Ndoye, ñu gis fan yi ñu weesu am benn mara boo xamante ni génn na wax. Ba mu waxee nag, li mu wax moo di dañ leen koy tegal yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre 7actu. Bu ko defee ngeen déglu ko, après ñu daal di ñëwaat.
Wally Seck dina woote waat Grand Théâtre, te képp ku fa dem sa yaram araamal na sawar. Ku wuy ji ca soirée ba, boo demee ba soirée ba tas ba nga fecc ba ne saay, boo ñibbisee suñu borom jéggal la say bàkkaar. Te bu boobaa ba bu yëf ya tas ya dana waxewuma sama nafsu bakkan, te ku xamul lii may wax ak fa ma koy waxee na nga ci teey.
Mi ngi noonu, mu di ay kàddu yoo xamante ni mbaara boobu ngeen di seen ci écran bi, moom moo ko wax. Ban jàngat nga am ci loolu?
Wally Seck, yal na ko Yàlla defal jàmm ak jullit yëpp ak ku dul jullit, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, ndax moom la ñu yéene ñëpp. Kay dem safara ak kay dem aljana, Yàlla rek moo ko xam, ndax Yàlla noppi na démb tey soog a ñëw. Ba nga nekkee sa biiru yaay am fa 40 jours nekk toq ma ni ñu defaat yeneen 40 jours nga nekk lumbu deret, Yàlla yokkaat yeneen 40 jours muy 120 jours nga nekk nag li nga xamante ne mooy yàpp ak yax, nekk ko sa biiru yaay. Moment boobu tey foo war a jaar ak bés bi ngay dee sax, Yàlla yónni na malaaka bi ba mu ñëw ba wax la ko, ba bés bi nga war a génn àdduna ak fi ngay génnee àdduna. Kon Yàlla noppi na démb tey soog a ñëw. Yàlla wax na la ndax aljana nga jëm wala safara bi nga nekkee sa biiru yaay. Kon loolu dañ si am njort bu rafet rek ne ñun ñëpp aljana lañ jëm, te Yàlla na ko Yàlla def. Moom mii nag wax lii, wax ji li ma koy conseillé, man du ma faral di contester kenn wala di wax si kenn, waaye nag ku wax lu dëppoo ak charia dinaa la tontu ci charia. Na ma wax ban aaya si alquran la ko teg, wala ban xadis ak ban borom xam-xam la tënku bu wax xadis bu ni mel ne soirée Wally Seck ku fa dem sa yaram xaram na safara. Te soirée ñu xam ne carrément bokk na si màndargay iblis, nga ne tey ku fa dem sa yaram xaram na safara. Ñun dañ topp àdduna rek, du balaa mee moom Wally Seck, balaa mee ma kii que ce soit, ñoom ñëpp jàmm laa leen yéene. Mais pour ñi may déglu ñu xam ne du Wally mooy moom laay wax wala dara, parce que doomu jàmbur la, jàmm lañ ko yéene ak keneen ku dul moom. Mais sëriñ bi wax wax ji, parce que wax dafa doy waar te bal la, te ay ndaw dañ fi nekk, njaboot gi dañuy màgg ëllëg, dañuy ñëw, ñeneen dañuy ñëw. Tey booy wax na nga xool wax ji nga xamante ne tey dafa yenu maanaa wala dafa dëppoo ak fiqu sharia, nga wax ko mu amal nit ñi njëriñ. Parce que lii mu wax nii, képp kuy soppee Wally Seck sax boo ko dégloo, yaakaar naa war nga si mën a am loo xamante ne daf lay metti, parce que di nga xam ne kii li mu wax tegu ko fenn. Bu fekkente ne alal moo tax mu koy wax wala tur wala buzz, na tuub, parce que li mu wax rëy na. Parce que tey nit ki booy bàkkaaru, bàkkaarul yow kese, waaye kaay leen ñu bàkkaaru dafa doy waar. Parce que tey responsabilité boobu yëpp Yàlla mi ngi ko teg si ndoddam bii, moom xamul nag responsabilité bu mu gàddu. Kon dama koy wax mu xoolaat, recadré waat boppam, parce que média dafa doy waar, wax si média dafa doy waar. Amaana moo tax man pour ma génn si média, Yàlla xam nañu xool samay vidéo yëpp, bu ma si mënul wax alxuraan wala wax si lu dëppoo ak sunna wala farata, damay noppi. Musuma génn si média sax lii laay liggéey wala lii laay def wala wax si turu nit, aw ma sax seen jot, aw ma jot boobu. Kon nañu xoolaat suñu communication te xam ne njaboot gi dañuy màgg, te tey njaboot gi kenn tàggatu leen tey si diine, xamuñu luy diine. Tey ki xamul diine nag, tey nga wax wax ju rëy ji, mu topp telli telli àdduna wala topp àdduna wala fugg àdduna, bu ko neexee mu ne kii li mu wax dëgg la, moom fan la ko teg? Nee na am na fu mu ko teg, fi mu ko teg nag na ko wax. Parce que tey mënuñu ku ñu laal sa sëriñ nga génn wax, ku ñu laal sa loo xamante ni daf la jege nga génn wax, te bu ñu laalee diine ji duñ si génn wax. Kii li mu wax ni dafa laal diine ji, te kilifa yi war nañ ko recadré waat, wax ak moom pour mu xoolaat bu ëllëgee ni muy communiquer. Man loolu laa koy ñaan si côté boobu.